Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, góor ak jigéen, mag ak ndaw, yéen ñëpp ñu di leen ñaan ngeen abonné bu baax ci compte bi tey partager liggéey bi. Ma ñëw def benn chronique bu ndaw. Bu njëkk bi maa ngi ko jëmale ci mbiru maître Moussa Diop. Maître Moussa Diop moom la Macky Sall dénkoon kër googu ñuy wax Dem Dikk, mu jiite ko ba Macky Sall jële ko fa, tabb fa keneen. Ñu gis ne dafa jóge ci frustration ak mer gu méttee métti. Ñu gis ne boobu ba léegi dafa jàmmaarloo ak nguur, di leen dóor ay misilam. Ñu wax ne maître Moussa Diop ku am fit la d'abord, ku am fit la, ku xam Macky Sall la, ku xam nguur la, te it avocat la. Yaakaar naa ne moom bu demee bay wax li muy wax, natt na li ko ci mën a fekk, parce que avocat la d'abord. Ñu samp laaj li mu wax de, bu fekkee ne am na ay firnde yu wóor yu dëggal ay kàddoom, loolu wane na ne réewum Sénégal nekk na ci musiba bu doy waar, ba présidence de la République, maanaam waa palais, bàyyi fi armée, bàyyi fi gendarmerie, bàyyi fi pénitence, bàyyi fi police, bàyyi fi eaux et forêt, bàyyi fi douane. Ñoom seen bopp waa palais bi ñu commandeel seen bopp ay ngànnaay mu toll ci 127 palettes. Ngeen xam ne limu arme yooyu bëri na. Palais ci boppam jëndal boppam ay arme. Arme moom pour gendarmerie la, wala pour l'armée bi, wala pour eaux et forêt, wala pour garde pénitentiaire, wala pour takk der yi, force de défense et de sécurité. Lan moo tax waa nguur gi jëndal seen bopp ay ngànnaay? Parce que boobu situation bi doyoon na waar. Macky Sall jekku woon nañ ko, mbir yi doyoon na waar, wóolootul kenn, wóolootul waa armée, wóolootul gendarmerie, wóolootul sax garde rapprochée. Mu fagaru, fagaru boobu ci la demee palais ba ñu jënd seeni ngànnaay, recruter ay nervi. Ki leen recruter mooy ministre Antoine Félix Diome. Recruter leen, utal leen liggéey biir ministre de l'intérieur. Seen métier mooy nekk ci ministère bi di taxawaalu, bu weer bi deewee ñu fay leen, jox leen ay pick-up, ñenn ñi ñu utal leen ay tenue ñu sol. Jàmmaarloo yi am muy événement yi nga xam ne Sénégal traversé na ko, ngeen gis ne nit ñu bëri ñàkk nañ ci seen bakkan. Ñenn ñi xam nañu leen, mais ñeneen ñi ba tey seeni mbokk ñi ngi leen wër. Ñeneen ñi ñu sànni leen ci géej gi, prétextant comme quoi que ñu mbëkk ji woon lañ, géej gi génn leen, alors que c'est pas vrai, dañu leen assassiné, sànni leen ci biir géej gi. Sama xel di dem ci Fulbert Sambou, sama xel di dem ci François Mancabou ak ay nit ñu bëri ñoo xam ne boom nañu leen ak ay ngànnaay ci manifestation yi nga xam ne moo amoon fii ci réewum Sénégal. Loolu nag maître Moussa Diop bu génnee dëggal loolu, génne ay documents yuy firndeel ne nguur gi ci boppam, waa palais ci boppam, ñoom ñoo jëndal seen bopp ay ngànnaay. Dama ne loolu moo gën a garaaw 30,000 yoon mbirum diffamation bi ñu doon toppee Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, parce que loolu secret défense la te dafa doy waar. Lan moo tax maître Moussa Diop xaar ba waxtu bi mu génne ko, ak lan moo ko ci mën a fekk? Ndax li mu wax moo gën a diis, moo gën a doy waar 10,000 yoon diffamation Mame Mbaye Niang ak président Ousmane Sonko. Lan moo tax mu wax ko it, ak fan la jële document yooyu? Parce que yaakaar naa ne palais présidentiel fi président nekk foofu, bu fa dara fuité lu dol ni ay armes, lu dol ni fuité ba ki ko jot muy maître Moussa Diop bokkoon ci ñoom, xel dafay tey dañuy samp laaj par Sénégal ay borom xel a fi ne ak ay borom xel. Lan moo tax document yi tàbbi ci moom? Ndax document yi wér na wala wérul? Ndax jënd nañ ngànnaay wala jënduñu ngànnaay? Mais laaj bi may samp mooy tax lu tax kenn jotu ko lu dul maître Moussa Diop? Ndax maître Moussa Diop dañu bëgg waa nguur gi ñoom ñu di ko jox ay information wala di ko jox ay dossier, ëllëg ak si biir mu may ko benn daraja, parce que président Ousmane Sonko li ko may tey dayo bi sénégalais yi xam ko.
Mooy maanaam joxe ay xibaar ak yee sénégalais yi xibaar yu wér te wóor. Ndax nguur gi moo nekk ci ginnaaw lii? Ay laaj la, waaw wala déet. Lan moo tax ñu taamu ci Aly Ngouille Ndiaye ak Macky Sall ak Mimra? Ay laaj la yu ñuy samp te bëgg nañ si ay tontu, parce que nit ñi léeg-léeg fokk seeni xel tey, parce que information bi non seulement waxtu bi mu ko joxee, mais information bi dafa yomb, document yi mu daje yëpp, ay signature, ay tampon. Loolu daal man jàngat bi ma si def, sama xel daal tey na ci, te bëgg naa ñu def ci ndànk, xool fan la wànnante di mujjee ak ay gëtam, ak lan moo tax mu xaar ba période électorale muy door a génne information yoo xam ne yàgg na. Kan moo ko jox document yi? Yooyu yëpp ay laaj la, parce que suñu xel dafa war a tey. Ñaareel bi mooy procès wu pro bu suba. Procès boobu nag maa ngi woo képp kuy patriote nga taxaw jug, ngeen dem tribunal. Bu leen mayee dara, bu leen ko mayee, xeex leen, ñafe leen, revendiquer leen seen droit, parce que constitution bi moom moo leen may lool. Ma di wax ne nag suba suba talaatay leer la, comme ni ma ko waxee ci chronique bi passé, guddi yiñ toll nii justice bi loterie la diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko. Junj nag doy na borom xel, parce que Macky Sall guddi yi mi ngi perte contrôle ci lu bëree bëri ci réew mi, te Ousmane Sonko ba tey ba suba ba gannaaw suba candidat la à l'élection présidentielle, Bassirou Diomaye Faye candidat la à l'élection présidentielle. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen wax ne élection yi février 2024, na ngeen focus 2024, na ngeen veiller, na ngeen surveiller, na ngeen retirer ji seeni carte électeur, par carte mooy tax nit gagné. Retirer leen seeni carte électeur, surveiller leen réew mi, bàyyee leen ko xel. Lu mu jaral Macky Sall ak waa këram rek, yéen patriotes yi na leen ko jaral lu ko ëpp. Bu ñu yoree yet, yor leen yet, bu ñu yoree fital, boo leen amee fital génn leen, parce que guerre dafay saf mondial. Parce que Macky Sall foog ñu perturber ko, foog ñu wan ko ne patriotes yi ñi ngi taxaw, foog ñu wan ko ne que Ousmane Sonko li nga namm ci moom du am. Ñun suñu yéene ci moom la ñuy yeggali, te mooy dugal ko ci palais bi incha allahu rabbi. Kon nag demi mesure baaxul, ñun moom tax nañ ci rib te dootuñu delloo ginnaaw. Ousmane Sonko moo ñu saf, moo ñu doy, mooy suñu leader, moom la ñuy sànnil carte. Képp ku ñu bëgg gëm ñu wóoluñu, ñi ngi lay ñaan nga focus 2024 ci président Ousmane Sonko.